Bërki ça fait même pas un mois takk nañ fi beneen gone, mais loolu dinañ ci ñëwaat de. Même pas un mois, gone gaa ngay snap di fly naan naa man de nangam nangam. Ñun xam nañ nu mu demee. Même pas ña ngay xëccoo jabar la ji fu mu nekk nii, dañuy takk rek di takk rek.
Ñoom de au moins li Yàlla suñu Borom bi santaane ñu ngi koy def, te am na ñoo xam ne Boobu ba tey ay magum jëmm lañ, déggaguñu alxayri.
Naby Vision.
Parfois da ngay genre wax yi nii mooy tax nga comprendre ndekete nit ñi li ñuy wax xamuñu ci dara, dara woowu leen ci. Dañuy xëy di inventé suba ba ngoon, di tuumaal gor yi, di tuumaal nit ñu baax ñi. Gox bu nekk tuumaal nañ ko, waaye nag day tax rek li ñuy wax naan nit ku nekk ca kanam rek la ñuy waxal lu ñaaw. Gis nga, nit ku baax day jéem a roy lu baax. Man nag mënuma nekk ci àdduna ma xam nit tagg ko démb ne ko yaa baax, tey xëy ma ne ko yaa bon. Bu yàggee Sénégalais yi dinañ ñi man mii doon tagg nit ki démb, man ma taxaw di ko xas tey ak di ko waxal lu ñaaw, war nañ ma xoolaat. Te takk jabar sax dafa aayut, takk aayut moo tane au moins nit ki nga xam ne takkul bawul, kenn xamul yow loolu la ko teree def. Te pourtant chaque jour nit yi am lu ñu war a mën a wax ci yow te waxuñu ko, kenn xasewu la ko, kenn toogeewul ba wax lu tax defoo ko, parce que ñun ay nit yu baax lañu, lu baax rek lañuy xalaat ci nit. Lu am rek dañu naan Yàlla suñu Borom moom moo ko dogal. Xalaat bu rafet boobu te sell rek lañ ciy am. Duñu waxal nit mukk lu ñaaw, duñu waxal nit mukk loo xamante ni nii nit dinañ ci xool, dinañu ci xeeb, parce que am nañ ñu yaree am na ba lépp lu ñu naqaree sax duñ koy wax, dañ koy wax ci anam bu mu gën a rafetee. Waaw, Sonko takk na jabar di góor bu ko mënee du ko def. Ñu digaale woon ñun tànk mi ngi koy def rek, ñun ça va. Ñun réew mu tegu ci njub lañu bëgg, réew mu avancé, yàqu yi fi yàqu-yàqu yi fi nekkoon ñu dindi ko fi, ba lépp loo xamante ne nii lu bon la Sénégal jaaree fi romb loolu. Ñun foofu lañ toll.
Mollah et ses contre-vérités. Te sax nag ñun lii bettuñu, ndax ñëwoon na fi indi une image montée, non même pas montée, caricaturée du président Ousmane Sonko, ñëw wax ci lu ko neex, xas, saaga, def lu ko neex, fëgg sur la table, ñëwaat di diir boppam, waxaat la muy wax, sukk jéggalu, baalu, ñu passer à autre chose. Anyway, tey mu ñëwaat indi ay waxam. Nañ ko considérer comme une personne bipolaire, dafa war a dem faju ji, soxlawul leneen. Su rab yi baax yi ñëwee dana la tagg, yow yaay, yow yaa baax, mais su jikko ju bon ji ñëwee, te loolu moo nekk ci moom sax nag, mooy dafa arriviste la te dafa frustré wu, dana la xas, saaga la, inventé la nag, indil la ay fen yu tooy xepp, tegal la ko sur la place publique. Loolu bu metti kenn, ça n'atteindra personne. Ba pare cette frustration accumulée, comprendre nañ ko, ndaxte yaakaaroon nañ ne gars yi fi toog mooy ñi fi nekkoon.
Naby Vision.
Soo bëggee am accès ci ñoom, am accès ci ñoom. Soo leen bëggee dégg, dégg leen. Soo leen bëggee gis, gis leen. Ba pare ñu di la ceebal nag, waaye ñun amuñu ko ñu ceebal, yoruñu, amuñu gaay yoruñu de, yoruñu fi mu toll nii. Te xaalisu état moom kenn xalaatu koo laal. Te gars yi ñu ngi voté projet de loi OFNAC yi à l'Assemblée nationale, donc laaluñu lenn fi mu toll nii nag. Yooyu moo leen manqué, te waa APR yi fi nekkoon daan leen di dundal nekkatuñ fi. Moo tax fu ñu toog danañ wax, muy moom, muy Thiat, muy ak Aïssatou Diop Fall, ñoom ñëpp a ci bokk yam. C'est des arrivistes et rien de plus. Mollah moom, il est bipolaire, il doit juste aller se faire consulter, dem faju ji, ñu interner ko et rien de plus. Donc lii, ça n'atteint absolument personne parce que on le connaît absolument bien.
Information, information, gars yi, bal ba tàkk na. Aly Ngouille Ndiaye, ancien ministre Macky Sall, ak Birima Mangara, ancien ministre Macky Sall, dañ leen convoqué tey ci 10 heures, gars yi, ci bureau doyen des juges. Gars yi, ku ko yëg na ko yeggee moroomam. Lii mooy information bi, lii la ñu war a xëy ndékkee tey. Ah, suñu ndékki bi nar naa riche, nar naa riche nag. En tout cas, ku ko yëg na ko yeggee moroomam. Aly Ngouille Ndiaye mi fi daan ne man El Malick sama rakk la, sama xarit la, sama doom la, ñoo bokk suñu Jolof. Aly Ngouille Ndiaye moomu convoqué nañ ko tey ci 10 heures ak Birima Mangara. Ñun lii lañ doon xaar.
Lii yéexoon nañ koo dégg, gars yi. Lii rek lañ doon xaar. En tout cas convoqué nañ leen. Nañu fexe nag, nañu fexe nag bu ñu tegul ay preuve yu palpable ci kaw table bi, buñ leen fi takkal bracelet électronique de. Rëbës direct, Rëbës direct, gars yi. Waaw kay, Aly Ngouille Ndiaye men na borom koppati bi te Jolof, convoqué nañ ko tey. Lii mooy information du jour bi. Biisu naa leen yéen ñëpp ndax kontaan.
Ndeysaan gars yi, Mollah ndeysaan day doog a xam ni moom ñun Pastef bàyyi nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Pastef avant muy jot nguur gi la ñu bàyyi Mollah Morgun. Ba mu fi toogee naan vidéo Ousmane Sonko photo yeeg lañ xamee kii ndekete ab dulkat dëgg la, du wax dara lu nekk. Ñun ci la jëlee suñu garde ba ko moom nag loolu la xamul woon. Maanaam Mollah dañ ko defoon benn pion boo xam te ne si dof lañ ko jàppee woon, teg ko ci kanam mu ñu doon xeexal, ñu koy utiliser. Mais ñun xam nañu kii pare nañ ci moom bu yàgg, parce que du wax ko du dëgg tak dañoo teel a xam ni moom gëmul dara. Loolu moo tax ñun génn nañ ci Mollah Morgun bu yàgg. Léegi nag moom loolu lay doog a xam, maanaam day doog a découvrir ni Pastef yow mbalit lañ la yóbbu. Moom nag loolu lay soog a xam ni moo tax na léegi mu bëgg a xaru def benn ray sacrifier boppam benn yoon nag, naan ay 42 heures, parce que xam nga ni yow Sénégal jaratoo fi dara. Muy man mii ak yow mi may seetaan, xam nga ni Mollah mi Jaratul, jaralatuñ ñiy yàq suñu temps ci live am di fa am une minute, jaralatuñ ko, parce que fenkat lañ ko jàppee.
Naby Vision.
Lépp lu mu wax da ngay xam ni kii day fen. Donc ñun loolu lañ ko mës a jàppee ba mu génnee di wax ay waxu dofam yooyu noonu, ñëwaat di jéggaloog lañ xam ni yow ab dof nga, yëgoo lu bari. Léegi li la met ci régime bii nag mooy régime bële da nga doon toog di duul naan jox ma ay information ba lii xam naa li xew fii réunion baak. Régime bii nag loolu amu fi. Régime bii lépp lu ñuy xam ñun ñëpp ñoo koy xamandoo, lu ñu dul xam ñun ñëpp kenn du ci wax, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Loolu am ci régime bii de. Bu dee loolu moo la naqari nag bay génn di xaru, ñun dof lañ la mos a jàppee Mollah. Ñun jàppee wuñ la nit, dañ la doon mbuus di la utiliser, fenkat nga. Ñun sax xam nañu yu si bëree bëree bëri yi nga doon waxal waa APR dara du ci dëgg, mais dof nga, dañ laa tegoon suñ kanam noonu rek nga ñuy xeexal di tulli di rey sa bopp di duul di dajale indi fee taf yëngal. Xam nañ li ngay wax dara du ci dëgg, ñoo la bawoon noonu rek Mollah. Léegi nag comme que demee na nii, xaru nga, dem nga ba xam ni dañ la doon nguus, pion lañ la jàppe woon, jël sa yoon. Ñun moom ba nañ la bu yàgg, nga dem bàyyi nañ la, nga ñëw bàyyi nañ la, nga mer bàyyi nañ la, nga xaru bàyyi nañ la. Loo mënti wax ñun bërgël dañ laa bërgël, yow dañ laa bax, dañ laa ba bu yàgg parce que wéroo, dof nga ba shit.
Yow laalaake nga laal Ousmane Sonko. Boo bëggee am jàmm ci réew mi, kaay ma wax la, yéen ñëpp nag laay waxal. Gis nga réew mii di Sénégal, nit bu fi bëgg am jàmm, Ousmane Sonko dee ko neexal, dee ko raayal ay tànkam, di ko wax jàmm, ndaxte kat daf fee def lu fi kenn deful. Maanaam ba benn nit nekkee fi noot réew mi ne kenn du yëngal, ba ni bugguma gis sax lu xonk, ñëpp d'accord topp ko, muy buum muy bummi bañ naan Sàll ngaari lam tooro. Benn nit moo jóg jàmbaarloog moom jëlee ko fi. Loolu nag gloire la. Loolu ku ko sa baay defoon ñu topp la comme ni ñu toppee Ousmane Sonko. Ñun ay xar lañu, bu leen neexee, mais topp ñu Ousmane Sonko ndax ngooñ, ndax ñun ñii di wax joxuñu ñu fukki dërëm, soxla wuñ ko ci, mais dañ koo topp parce que dafa def li sa papa yow mii deful. Loolu la rek. Instant bi bu leen neexee def leen lu leen neex, mais ba 2029 incha Allah, 2029 kilifa gi bu jëlee réew mi ba toog fi, seen reewantu gi da ngeen ko yemale. Gis nga réew fulla moo koy yor. Yéen même pas 2 ans ngeen ñëw, mais lii musuma ko gis. Yéen Y'en a marre, lu tax mosoo leen def lii? Nit bu toog première mandat wam, même pas 2 ans ngeen génn musique naan da ngeen koy dal. Même pas 2 ans, yéen opposition ngeen. Son bi mënoon nga ci invité kii di Karim Xrum Xax ak kii di Macky Sall, ay ñoom Farba Ngom, ñoom ñëpp mënoon nga leen woo ci son bi ngeen rabandoo ko. Yow opposant nga, nekkoo activiste. Lii du activisme, lii opposition la tudd. En fait yow 2 ans nga ni da nga bëgg réew mi, ñii di defar réew mi nga ñëw naan da nga leen di clash. Yow kañ yow bëggoo réew mi? Yow bu ñuy wër ñu bëggul réew mi, ku la ci limul en première, kooku limu la moo bëggul réew mi. Mais ñun mënuñoo xeex comme ni nga ko waxee, xale yi dee ba heure bii. Yéen ñoo nga xamante ni xeexoo, yow caat xeexoo, xeex bii moom xeexoo ko ci ay M23 yooyu ngay ndamoo, mais bii ñun ñu xeex ba gagné am gloire di dund suñu réew, yow nga ñëw naan danga koy yàq. Tuuti nga si, demal nga wëri ji loo def. Lii saison bii nii dina génne polémique. Moo wax la dara, Sénégal lépp lay polémique, lépp ci àdduna da ciy polémique. Nga naan yaa rey gaynde gi, di am ay vues, ñu lay xool ndax kumpa. Laajal Badara Gadiaga ba muy taxaw naan faalewuñu Sonko, dégg naa añ sax gaa yi yóbbuluñ ko ko. Kon donc jëlal sa temps rek, sénégalais yi dinañ la jaya jaya jay yow ba nga mbëkkal sa bopp miir bi, te xas nga ba mbëkk miir bi nag, signé nga sa arrêt de mort, jeex na.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, ma ñëw ci Mollah Morgun.
Naby Vision.
Xam nga dafa may doomu aadama yoo xam dañ alku. Gis nga alku weesuwul, alku weesuwul ay ati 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 at Nga ne ci àll bi, dëkkoog sa papa, dëkkoog sa yaay, dëkkoog say sœur, dëkkoog say frère, dëkkoo ak sa benn mbokk, nga dem dëkk jàmbur, jàpp na yow fa nga dëkk, amoo jabar, amoo doom, amoo dara sa àdduna, te ngay jëm mag. Loolu ko gën a metti amul. Moom lay Mollah Morgun di dund. Mollah Morgun fi mu nekk amul papa, amul yaay, dundul ak papa, dundul ak yaayam ay ati ati at. Il vit seul, amul jabar. Mollah Morgun sax boo seela, boo ko laajee ana sa jabar sax, mu mer, mu mere la. Mollah Morgun si ay live am wala vidéo nga laaj ko commentaire sax, nga laaj ko Mollah ana sa jabar rek mu mer. Mi ngi mel ni Mollah Morgun du góor. Mollah Morgun, ñun xam nan la, comprendre nan la, yow li ngay dund moo metti, wax dëgg Yàlla, parce que amoo vie normale, amoo vie bu stable, parce que li la dal dafa metti, dafa metti, sa xel du tranquille, maanaam doo nekk nit. Donc dëkk ci àll bi, dëkkoog sa papa, dëkkoog sa yaay, maanaam yow doo aise, loo dund du am, amoo dund, amoo maanaam vie familiale amoo ko. Yaa may dégg? Donc loolu ñu comprendre la, sa mémoire day détourné, da nga mel ne ko dof, dootoo wér à 100 %. Te Mollah Morgun boo ko xoolee au fond ba ci biir, ba ci biir, Mollah Morgun wérul bu baax a baax, léppam egsiwul, Yàlla xam na ko. Billaahi, Mollah Morgun boo leen ko xoolee bu baax, ni muy waxee ak ni muy jëfee ak ni muy doxalee, nga xam ne léppam egsiwul. Mollah Morgun dafa dese, nekkul en 100 %, wérul en 100 %. Kon kooku da nga ko war a classé ci dof yi, n'est-ce pas? Beneen bi mooy Mollah Morgun, yow lu tax mënoo am jabar ak à ton âge? À ton âge yow Mollah Morgun mag nga, doo nekkatoo xale, ba léegi amoo jabar, amoo doom. Wax ñu cause bi lan la? Ndax da nga ngemboo glace, da nga yoom, wala ndax yow maanaam borom ñaari tur yi nga, ah, ndax yow vie boobu ngay dund góor jigéen, parce que fi nga nekk noonu amoo fa jabar, amoo fa dara, ay at nga fay dund. Te wax dëgg Yàlla góor kese nga, nit kese nga. Donc kenn xamul ndax waaw góor jigéen nga, yaa ngi dégg, kenn xamul ndax da nga yoo moo tax amoo jabar ba léegi. Loolu bëggoon nañ nga expliquer ñu ko, ñu mun koo xam bu baax a baax. Ah, troisième bi mooy Mollah Morgun, mag nga, mag day wax dëgg. Gis nga mag dëgg bu mënta génn si làmmiñam mu tëj gémmiñam.
Naby Vision.
Bàkkaar bi gën a bon mooy fen, maanaam di fen, di wax loo xam ne ni tey maîtriser woo ko, di duul, di fen. Mag war naa moytu loolu, parce que li gën a bon ci doomu aadama mooy ngay def vidéo wala nga nekk ci plateau télé di fen, say mbokk di la seetaan, xam ne yow mi li ngay wax ni ay duul la. Kenn dootu la respecté, kenn dootu la nawloo, kenn dootu la jox cër. Loolu na nga ci bàyyi xel bu baax a baax.